إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ziyaara ci àjjuma ju tedd ji ak weer wu tedd wi ñu nekk, muy weeru muharram, di weer woo xam ne mu mat a bàyyi xel la ci jaamu Yàlla, rawatina koor. Ndax dañuy wax ne amul benn weer boo xam ne woor ko gën na nga woor weer wi lu dul weeru koor. Kon ginnaaw weeru koor, bépp weer wooy woor, na la leer ne woor ko ci weeru muharram wi moo ci gën. Kon nañu bàyyi ko xel bu baax te profito ci. Mu am ci bis boo xam ne ni mu leeree ci xadis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne sàkku na ci boroomam, wala am na njort ci boroomam mu may ko képp ku ko woor bis boobu di benn bis, mu effacé la sa bàkkaaru at, muy bisu Ashura, muy bu ñu tamxaritee ba ci suba ga. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax. Waaye it ku ca mën a boole bisu tamxarit ba it moo gën. Kon Yàlla nañu Yàlla nangul te jàppandil ñu ko. Ginnaaw loolu, suñu waxtaanu tey ñu ngi ko bëgg a def ci mbir mu am solo, muy les miracles scientifiques du Coran, muy al i'jazul ilmi fi al Quran, muy màndarga ak kéemaan yi nga xam ne ci wàllu xam-xam mi ngi ci alquranul karim. Te li ci doy waar mooy màndarga la yoo xam ne science bi mu ko découvrir yàggut dara par rapport ak bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee, nga xam ne ëpp na 1400 at. Te yi ci bari bi ko science découvrir ak léegi matagul 100 at wala 200 at. Kon loolu li muy wan nit ki mooy lii di alquran jógewul fenn fu dul ci suñu borom bi nga xam ne moo bind démb bi te moo gën a xam li fi xew. Moo tax ba mu ñu ko nettalee ba scientifique yi wàccee fële alquran dem def seeni recherche, bañ demee ba am seeni résultats yu absolu, dañuy ñëw fekk ko mu yem ak li nekk ci alquran xarfan bi xarfin, amul lenn lu ca am différence. Kon loolu li muy wane mooy lii ci suñu borom subhanahu wa taala la jóge. Lu tax ñu bëgg koo waxtaane nag mooy ab jullit léeg-léeg dana soxla lu gën a dëgëral ngëmam, dana soxla it li ñuy wax léeg-léeg ay preuve palpable, donte lépp sax mënoo koo leeral, ndax Yàlla am na yoo xam ne moo ci xikmaam ak ci xereñam moo ñu ko nëbb, waaye am na yoo xam ne nga xam ko, xam ne nii la demee, dana gën a dëgëral sa ngëm. Ndax ku toll ne Seydina Ibrahim di yonent bokk ci ulul azm, dafa mos a toog bis, te kooku ku ne xam na ne gëm gu dëgër la amoon, waaye dafa toog bis mu ne Yàlla, mu posé Yàlla benn question, ne ko: Yàlla, damaa bëgg daal nga wan ma naka ngay dekkale ku dee. Xam naa xalaat na ci ba sonn, mbir mi xaw koo jaaxal, mu ne ko lu dee ba amatul ba disparaître, damaa bëgg daal nga wan ma naka nga koy dekkale. Suñ boroom mel na ku koy tooñ, na ko: mbaadu da nga maa gëmatut wala da ngaa gëmatul samay wax? Seydina Ibrahim ne ko: ah kay, tey laa ko gën a gëm, waaye rek bëgg lu gën a dëgëral sama ngëm, lu gën a dalal sama xel. Mooy rabbi arini an kayfa tuhyil mawta, xaala awalam tu'min, xaala balaa walakin liyatma'inna qalbi. Ba mu ne ko jëlal ñeenti picc nga rey leen, suqi leen, daggte leen, jaxase leen, fenn fu ci nekk ci juróomi ñeenti montagne yooyu nga teg ci ab saam, nga toogaat fi nga toog woo leen. Bi mu defee loolu, bi mu leen woowee ñoom ñëpp, yàpp bu nekk dem dajaloog fa mu bokkoon, donc bu nekk dem dajaloog fa mu bokkoon, ba ñu nekkaat ñeenti picc yuy dox jëm ci moom, mu daal di xam ne kon inna Allaha ala kulli shay'in Qadir, kon Yàlla lépp la man. Kéemaan yooyu nga xam ne nag Alxuraan indi woon na ko loo ëpp 1400 ca gannaaw, te science di soog a découvrir, bari na trop ci Alxuraan, kenn mënu koo lim. Waaye loolu li muy gën a wane rek mooy dalal xelu jullit bi, xam ne diine ji dong mooy diine dëgg. Ñu jukki ci nag yenn yi, ndax xëy na waxtu wi du maye ñu indi lépp.
Waaye bu ñu xoolee, bokk na ci kéemaan yooyu kawnu bi, muy déndu bi ni mu sosoo. Scientifique yi dañoo découvrir ne lépp lu nekk ci déndu bi benn la woon, muy galaxie yi, muy suuf si, muy biddiw yi, muy jant bi ak weer yépp ñoo bokkoon, benn lañu woon, ndax ñoo bokk sax matière bi nga xam te ni moom moo leen composé. Waaye dañuy wax ne dafa am benn explosion bi ñuy wax Big Bang. Bi mu amee ci la toje leen, lu nekk dem fenn, suuf si dem fële, lee dem fële, lee dem fële. Te loolu exact noonu la ko Alxuraan waxee. Yàlla day wax ci benn aaya di wax ne: awalam yara alladina kafaru anna samawati wal ard kaanata ratxan fa fataxnaahuma. Mu ne xanaa yéefar yi gisuñu ne asamaan seeg suuf si ak lépp lu nekk ci dënd bi benn la woon, man maa ko explosé mu toj. Kon loolu muy exact li science découvrir. Bi ci des wala bokk na ci ba tey atawassuul mustamir li sama, muy scientifique yi tam ba tey dañoo découvrir ne asamaan si amul yemukaay te day gën a yaatu di dem rek. Galaxie yi boo xoolee image yi, vidéo yi, da ngay gis day def nii di dem rek, amul yemukaay. Te loolu tamit exact noonu la ko Alxuraan waxee. Yàlla day wax ci benn aaya ne: wassamaa banaynaaha bi aydin wa inna la musiun. Mu ne asamaan si man maa ko defar ak lépp lu ci nekk, waaye man maa koy yaatal tam ci yaatal boo xam ne amul arrêt. Te noonu la ko science découvrir. Bi ci des tam di alma wal xayaat, muy ndox ak liquide ak importance bi mu am ci doomu aadama. Ndax xam nañ ne lépp luy dund day soxla ndox, day soxla liquide. Ba ci sax moteur yi nga xam ne moom la tubaab yi defar ak yu mel noonu, lu mu ci mën a doon dana soxla liquide, moo xam huile lay doon wala lu mu mën a doon daal, waaye lu tooy lu koy alimenté da koy soxla. Te bu ñu xoolee ci Alxuraan, Yàlla dafa wax ne lépp luy dund rek dama koo defar ci ndox, kon ndox mënu caa ñàkk. Wa ja'alna min al maa'i kulla shay'in hayy. Bi ci des tam, scientifique yi dañoo découvrir ne nit oxygène bi nga xam ne moom ngay noyyi ci àdduna, ci suuf daanaka la ëppee. Loo gën a yéeg day gën a wàññeeku, da nga dem ba toll foo xam ne dootoo am oxygène, ba boobaa dootoo sax mën a noyyi. Boo moytul, boo fa yàggee tuuti da ngay faatu. Loolu nag biñ ko découvrir yàggul, mais Alxuraan fekk na mu wax ko bu yàgg, wax ne: fa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan xarajan ka annama yasaadu fi sama. Mu ne koo xam ne Yàlla daf laa bëgg a alak wala koo xam ne Yàlla daf laa bëgg a yërëm, day ubbi sa dënn ci lislaam. Waaye koo xam ne Yàlla daf laa bëgg a alak, day def sa dënn mu xat lool, mu nekk loo xamante ni lu étouffé wu lay doon, nga mel ne ku yéeg ci kaw asamaan si. Te ñoom découvrir nañ ne ndeke loo gën a yéeg ci kaw asamaan si, sa oxygène di gën a wàññeeku, sa dënn di gën a xat, da nga dem ba toll foo xam ne nooyi sax dootoo ko mën. Bi ci des wala bokk na ci ba tey montagne yi nga xam ne moom moo am ci àdduna sépp. Montagne yi, scientifique yi dañoo découvrir ne dafa mel ne ay keno yuy dëgëral suuf si, ndax wax nañ ne montagne boo gis lu toll ne la nekk ci kaw wala lu ko ëpp mi ngi ci suufam. Kon loolu li muy wane mooy mi ngi mel ne nga defaroon sa xayma wala nga lal sa basang bañ mu naaw. Boo jëlee bant bi nga bëgg mu dëgëral ko, boo ko tegee ci kaw nii rek day ànd ak moom naaw. Mais li ngay def mooy da nga koy gas ba mu dugg ci biir, su quatre côté yëpp wala côté yi nga bëgg a téye yëpp duggee ci biir, ci lay gën a dëgëre. Looloo tax Alxuraan tam bi muy misaal montagne yi noonu la ko misaale, tudde ko watat. Te watat mooy loolu ci arab. Moo tax mu wax ne wal jibaala awtaada. Bi ci des di wàllum fécondation ci garab yi ak gàncax yi. Ku ne xam na ne scientifique yi découvrir nañ ne garab yi dañuy joxante benn, par exemple garab bu góor bi nañ noonu lañ ko mën a tuddee, day am lu muy sànni garab bu jigéen bi pour mu mën a am ay doom, pour mu mën a meññ. Te loolu nag ci ngelaw rek la mën a jaare, ci ngelaw rek. Xoolal, gis nga dégg maanaam loolu ni mu daqiiqe, maanaam ni mu nëbboo. Te science découvrir na ne faw garab bala muy meññi wala muy màgg am na benn genre fécondation bi am ci moom buy jógee ci beneen garab, te loolu ci ngelaw dong la mën a jaar. Fekk Alxuraan wax na bu yàgg, wax ne wa arsalna riyaha lawaaxiha fa anzalna min as-samaa'i ma'an fa asqaynaakumu. Waaye ba tey mu bokk ci tam suuf si ni muy wëlbatikoo. Ku ne xam na ne suuf si ñu nekk day daw, day wër. Ci bu yàggul dara, ka mujjoon a wala ki ko njëkk a découvrir, wax nañ ne sax Am na ñoo xam ne dañ ko rey ndax dañ ko wax ne loolu mënu la nekk, waaye effectivement suuf si day daw, day daw, ndax daw googu muy daw moo waral guddeeg bëccëg di am. Ndax jant bi, suuf si bu dawee côté bu jàkkaarloog jant bi rek moom mooy nekk ci bëccëg, côté boo xam ne war nga gannaaw jant bi yaay nekk ci guddi. Loolu moo waral kon ñu war a xam ne suuf si day daw. Suuf soosu di daw nag, alxuraan junj na ko bu yàgg avant ñu koy découvrir, ndax mi ngi wax ci alxuraan di wax ne yaa ngi tiim ab montagne foog ne dafa taxaw fi mu taxaw, fekk mi ngi daw ni niir yi di dawee. Taral jibaala taxsibuha jaamidatan wa hiya tamurru marra saxaabi. Kon muy lu leer. Naka noonu bokk na ci ba tey bii abi muy maanaam kii bi ñuy dund, àdduna bii ñuy dund, environnement bi, ku ne xam na ne dafa yàqu. Tubaab yi ñu ngi ciy def ay colloque, di def ay réunion, di daje pour waxtaane naka la ñuy fexe ba moytu dégâts yi nga xam ne moom lay waral. Te yàqu-yàqu àdduna boobu muy bii abi day indi ay dégâts yu baree bari. Te ñoom ñëpp d'accord nañ ne ñoom ñiy def loolu ne doomu aadama moo ko waral, ndax ñun ñoo jëfandikoo environnement bi ni ñu ko warul woon a jëfandikoo, ak ñàkk a respecté environnement bi moom moo waral faay yooyu am. Loolu nag alxuraan junj na ko bu yàgg, ndax bu fekkente ne yii ñuy jëfandikoo, yi ñu warute jëfandikoo ci wàllu pollution yu mel noonu, ba nga xam ne dañuy wax ne sax couche d'ozone bi daa bëttëg yu kenn xamul, loolu lépp kenn waralu ko lu dul doomu aadama ak yàq goo xam ne ñu ngi koy yàq ci kaw suuf. Te loolu alxuraan wax na ko, nee na lépp lu ngeen gis, yàlla dafa mel ni daf ñuy wax ne man li ma defaroon lépp a jàkk, lépp lu ngeen ci gis mu yàqu wala mu demee naka su dul noona, xam leen ne seen loxo jugi ci yéen doomu aadama. Moo tax mu ne zahara al fasadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas lu yuziqahum ba'd allazi amilu laallahum yarjiun. Astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iri muslimina fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. Alhamdulillahi ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mbokki jullit yi, ci kéemaan yooyu ñuy wax ci kéemaani alxuraan ba tey, bokk na ci li ñuy wax ankabut, muy jargoñ. Dañoo gis ne alxuraan ba muy tudd jargoñ di wax ne kërug jargoñ jigéen ba la tudd. Loolu jaaxaloon ñëpp, waaye scientifique yi dem ba découvrir ne jargoñ ñoom ni ñuy dunde, bu jigéen bi dong mooy def kër googu muy lënd boobu, jigéen bi rek moo ko man, bu góor bi manu ko. Kon loolu alxuraan junjoon nañu ko bu yàgg avant science di ko découvrir. Mu wax ne masalu lazina ittaxazu min dunillahi awliyaa ka masalil ankabuuti ittaxazat. Ku dégg arab xam nga ne bu doon góor ittaxaza lay wax, waaye jigéen ittaxazat baytan wa inna awhanal buyuti la baytul ankabut. Waaye ba tey forme suuf si ku ne xam na ne découvrir nañ ne suuf si dafa rond, waaye rond bi nekkul rond bu mat sëkk, dafa xaw a ovale tuuti, comme ni nenu autruche muy Baba Ndioli nenam ni mu mel exact noonu la suuf si mel. Fekk loolu alxuraan, te loolu même baat bi nga xam ne moom la ñuy tuddee nenu Baba Ndioli boobu, noonu la alxuraan indee baat boobu di wax ne wal arda ba'da zalika daxaaha, wal arda ba'da zalika daxaaha. Kon muy lu leer nañ, mu ne suuf si man maa ko def ci forme rond boo xam ne bu ovale la, boo xam ne noonu la mel. Bi ci des wala mu bokk ci ba tey biir géej, ca digg géej ga boo demee daf cee am ay parties yoo xam ne yii day saf xorom lool, yii day lewet doom, te amul looy gis loo xam ne mën na leen a séparer. Te ndox ku ne xam na ne ñaari ndox moom buñ dajee dañoo waroon a jaxasoo, waaye foofu ndox ma du jaxasoo mukk. Fii ba 20 at boo fa demoon, côté bi boo mosee day saf xorom, côté bële du saf xorom. Waaye yàlla nee na man maa def seen diggante loo xam ne du jaxasoo mukk. Baynahuma barzaqun laa yabghiyaani. Waxaatam haza azbun furatun wa haza milhun ujaajun. Bi ci des tam di li ñuy wax mâle ak femelle, muy góor ak jigéen, ci lépp la am. Scientifique yi dañuy gën découvrir rek, lu ñu gën a dem rek ñu gën a wax ne ah nangam kat foogoon nañ ne amul góor ak jigéen wala amul mâle ak femelle, mais ndeke am na ko. Ba ci gàncax yi tam da koo am, ba ci garab yi. Alxuraan junj nañu ne Gàncax yooyu sax ngeen di gis am na góor ak jigéen, ndax mi ngi wax di wax ne subhaanallazi xalaqal azwaaja kullaha mimma tunbitul ard wa min anfusihim wa mimma la yaalamun. Kon loolu lim lay wan ne kon ba mu ñu junjee ne góor ak jigéen yemul ci nit kese ak bàyyi ma, waaye yi nekk ci kaw suuf yépp wala boog yu ci bari am na góor ak jigéen. Ñu yemale ko foofu ndax xataayu waxtu bi, waaye comme ni ma ko waxee woon, ay junni junni ayaat mën nga koo génne yoo xam ne boo ko Alxuraan waxee 1400 années la wa ak lu topp, te science bi ñu ko découvrir matagul sax 100 wala 200 at. Kon loolu li muy wane mooy Alxuraan jugewul fenn fi fudul ci suñu borom subhanahu wa taala. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Qumu ila salatikum.